Au plaisir de vous retrouver sur la chaîne Sénégal 7 TV. Xam ngeen ni nag sa jot lundi ba jeudi dañu am tout le temps mbégte di leen accompagner ci seen émission de la semaine ak suñu ay invité, waxtaan ak ñoom, faram fàcce li gën a fës ci actualité bi. Li ci gën a fës nag bokk na ci confrontation Ousmane Sonko Adji Sarr ni ki dem ba mardi. Gis ngeen un tout petit peu li fa xew, dinañ ko waxtaanee ak suñu invité. Dinañ waxtaanee également li jëm ci marathon budgétaire bi foofee ci Assemblée nationale ak lépp li nga xamante ni tukkee na ci, également l'affaire Amy Ndiaye Gniby, actualité politique bi, troisième mandat présidentiel 2024 entre autres. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ci plateau bi ak suñu invité, l'honorable député Fatou Thiam. Fatou Thiam, maa ngi am mbégte di la dalal pour la toute première fois, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Merci beaucoup Penda, maa ngi lay nuyu di kontaan ci dalal bi ma dalal, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. Di nuyu ñi ñuy seetaan, ñuy déglu. Di ñaan Yàlla émission bi nekk loo xamante ni dinañ si gën a dégg bu baax, incha Allah. Wax loo xamante ni dina si bopp Sénégalais yi.
Macha Allah. Mais nag balaa ñuy commencer waxtu suñu waxtaan, Fatou Thiam, dama bëgg nga retracer un tout petit peu sa parcours politique. Waaw, ci gën la xam ban moment nga dugg ci politique, lu la ci dugal, ginnaaw ba PDS nga nekkoon et autres, mais sa parcours daal en résumé.
Bon, ñun, man dama judd ci politique. Sama yaay nekk responsable parti socialiste. Sama turandoo nga xamante ni sama xarit loon presque mooma yar, nekkoon responsable bu mag parti socialiste Saint-Louis. Man maa leen daan bindal seen yenn, xam nga, avant politique bi da nga doon jël carte d'identité jàmbur yi téye ko ba élection. Yi ñu doon bind maa ko doon def, affaire yooyu. Mais ma amoon toujours amour pour Maître Wade. Ñu nekk ay élèves, ñu commencé di flirter tuuti ak la politique, affaire yooyu. Ba bi ñu ñëwee université, ma nekk présidente commission féminine MEL nationale, mouvement des élèves étudiants libéraux. En même temps ma nekk présidente commission féminine bi UJTL nationale, ma nekk chargée de com bi, nekk membre bureau politique, nekk membre secrétariat exécutif. Bon, ñun duñ doon wax sax bureau politique PDS parce que libéraux yi dañu amoon seen terme bopp, ñun duñu wax camarade, frère et sœur nañ wax. Mais secrétariat exécutif moo amoon ak secrétariat exécutif boo xamante ni dafa restreint. Yooyu yëpp dama ci bokkoon. Ba bi ma nekkee présidente commission féminine UJTL nationale, Union des jeunesses travaillistes libérales, ñëpp xam nañ ni soo ko nekkee investir nga nekk deuxième position liste nationale bu PDS. Biñ ma investir, dama dem sama base xeex d'abord, parce que temps boobu nekkul woon nii ñëw di nommer par-ci par-là, mais da ngay dem élection sa commune d'abord, muy CLC bi. Biñ ko defee ma génn nekk délégué, ñu dem CLF muy départemental bi, ma génn. Période boobu itam man maa nekkoon secrétaire général MEL départemental Saint-Louis.
D'accord.
Bi ma ñëwee ñu dem élection nationale, mooy ak ñoom Bara Gaye, doon nga ko dégg coowu Bara Gaye, Coumba Gaye. Bara Gaye nekk secrétaire général UJTL, ma nekk présidente commission féminine nationale, nekk député. Bi ma nekkee député, teewul bu problème amee entre Fada ak Ablaye Wade, dañu dem àndoon ak Fada, ñu créé waar bi. Bi ñu créé waar bi, ñu dem ba juboo am, ñu nelluwaat parce que génn ñu woon PDS, mais dañu dàqoon, ñu créé suñu yëfu bopp. Après ñu ñëwaat, bi ñu ñëwaatee ñu nekk ci ba 2016, man, Fada, ministre Ablaye Sow, Lamine Keita, Khafor Touré, Amadou Faye, ñu dàq ñu PDS. Ñu dàq ñu 2016, 2017 ma créé mouvement Allure, Alliance libérale pour l'unité et la République, daal di ber sama langue bopp.
D'accord, mais ci loolu da nga wax léegi am solo, da nga ne biñ leen dàqee ngeen ber seen daara, yow ak ku mel ni Fada ak ku mel ni Sow.
Non, Ablaye Sow.
Ablaye Sow, ñu gis ni Ablaye Sow nekk na ministre, ñu gis ni Fada également DG Sonacos. Yow nga nekkoon député ci 13e législature bi.
12e.
Si 12e bi plutôt. Dugguloo ci 13e bi, dugguloo également ci 14e bi. Ñëpp naan Fatou Thiam ani lu tax ñi mu ànd ñu inséré leen ci gouvernement bi, jox leen ay poste nombre tànk, te yow kenn joxu la poste nombre tànk.
Bu ma Macky Sall woowee en 2017, ñu waxtaan sans condition. Li ma ko waxoon mooy Gendar laa tëkk. Gendar ñun napp nañu dundee.
Boobu ñu ngi am ay problème Mauritanie ba ñu commencé woon nangu seen matériel yi. Ma ne ko boo ñu si jàppale, man ma jàppale la. Man sama intérêt personnel ñoruma, mais fi ma dëkk dama bëgg ñu nekk dans de bonnes conditions de vie.
Intérêt bi ca la bokk nag.
Non, mën du intérêt. Mën nga ku nekk am nga ay ambition politique, mais pend man bi may nekk député, bi ma juddoo xaw moon naa nekk député. Chaise ba ma toogoon, kenn moo jóg ma toog, dama jóg sama moroom toog. Àdduna noonu lay doxee, ku nekk Yàlla lu mu rëdd sa jërë ngay am. Mais si ñëw maak moom benn condition ni que dama lay jàppale nga defal ma lii, Ndar mooma Gendar moo ma ñoroon. Te bu ma ko waxee dafa dem 609 familles ñëpp mu subventionné leen, jëli leen Mauritanie, indi leen Sénégal. Événement Mauritanie fi la la fekkoon.
Juddoogu ma woon.
Waaw, 89 événement Mauritanie bi mu amee, régime socialiste moo fa nekkoon. Ñaata doomu Gendar ñoo ci dee? Am na ñoo xamante ni si nañ jógee am problème bopp, am ñoo xamante ni ay xale yu ndaw si nañ nekkee veuve, mais kenn taxawul leen ci dara. Dañu ñëw ñu tudd ay rapatrié, jeex na. Mais président bi problème amee, muy éviter problème 89, daf leen woo, jàppale leen, subventionné moteurs yi, si jàppale 609 familles boo xamante ni ku nekk jox na la 2 millions nga ñëw pour nga préparer waat.
D'accord, mais ci loolu da nga wax lu am solo, da nga ne Guet Ndar mooy sa base, foofu ngay militer. Donc loolu gis nañ tax bi nga amoon, gis na image ak yooyu noonu yëpp nga porté vraiment combat bi législative également. Mais ñu gis ni ki Bambey ci législative, lu tax ji ngeen yéen ñi nga xamante ni yéen nekkoon am fa taxaw mu sëkk foofee seen base di?
Boo xoolee local ak législative moo la.
Waaw.
Waru fi am loo xamante ni waroon tax élection yi.
Waaw.
Mais pour problème investiture nañu am. Dafa am ñu investir xamante ni ñun suñu bopp am nañu ci d'accord, sanction moom sax, te loolu dama ne erreur la, parce que élection bu jotee ñu teel les querelles internes, ñu dem après su paree nag ñu ñëwaat pour, mais élection di sanctionner vraiment du lu
Mais votre sanction boobu dañu te comprendre parce que mënuñu am ku mel ni
Déggoo, wax naa la man la nee naa ñenn ñi ñu investir la nit ñi d'accord.
Mais yéen da ngeen am base, c'est-à-dire même su hormis ñi nga xamante ni ñoom la ñu.
Mais da ngay am base, mais imaginez man par exemple, man xam nga élection su jotee du ma jóg ci centre bi ba keroog résultat yu di génn. Mais da ngay gis ku ñëw ànd ak yow ni la carrément diw moo tax duñ la voté. Loolu mënoo ci dara. Li nga mën mooy nga ànd ak ñoom campagne, li nga mën mooy nga wax ak ñoom, li nga mën mooy nga sensibiliser rek, mais ci urne ba nag ñoom ñooy votel seen bopp.
D'accord, ci loolu ma bëgg ñu door su gën a xóotal waxtaan bi. Déjà député nga woon ci 12e législature bi, xam fonctionnement wu Assemblée nationale. Tey naka ba avec le recul, ban taxaw seetlu nga am ci 14e législature bi? Ñu jàppoon ne rupture am à l'Assemblée, ñu gis une situation tout autre, député yu ñu fay dóor, affaire Amy bi on parle ce matin, ñu Moustapha Chidi fàttali président Macky Sall moom moo waxoon les chefs religieux ne sont que des citoyens. Ci loolu également ñoom ñu annoncé jëmale ko ci ñi bi ci propos yu mu yëkkati leader, mais également ci seen chef religieux di sëñ Moustapha Sy.
Man foog naa 2012 ñëpp xam nañ ni dama doon wax loo xamante ni arrangé wul woon majorité bi, mais mësul am xeex. Mais lu ma gis ci assemblée instant bi gàcce la. Te li graaw mooy ñi nga xamante ne ñoo doon wax ni rupture mooy am, dañu war a épouser la rupture, dañ ko war a sax def biir assemblée, du lu ñu war a sax épouser, mais lu ñu war a imposer la. Tey ñoom ñooy indi problème bi. Amy Ndiaye ñii bi nga xamante ni maa ngi koy masawu di une sœur, jàpp naa ni.
Di maire ñibi.
Li mu wax waaw, maire ñibi, mais c'est une sœur. Même bu ñu bokkul parti, bokkuñu dara, mais jigéen la. Jigéen moom dóor ko amul lenn luñ ko mën a rafetloo. Moom tuddul sëñ Moustapha Sy. Gis nga sooy politique, booy joxe ay coups, même booy souffrir nangul di recevoir ay coups. Politique moo demee noonu, da ngay wax ñu tontu la, la ngay wax nag ba booy wax di nga xam li ngay wax, mais li ñu lay tontu mënoo ko xam. Lu mu wax tuddul sëñ Moustapha.
Ah si, tudd na ko nag.
Non, tuddul turam.
Non, si, tudd.
Xoolal, non.
Non, tudd na ko.
tuddul, dafa ni Am na sëriñ bi nga xamante ni loolu la wax, man li ma seetaan boobu.
Non, tudd na turam.
Non, man lu ma seetaan.
D'accord.
Dafa ni am na sëriñ, parce que man si internet bi laa ko seetaanee. Am na sëriñ.
Parce que nee na leen yéen sëñ Moustapha Sy ngeen gëm, ñu nit président Macky Sall lañ gëm, mu jaral ñu lu nekk.
Non, man lu ma gis laa wax.
D'accord.
Dafa ni am na sëriñ bu waxoon lii ak lii ak lii, te loolu kenn du ko dindi, moom moo ko waxoon aussi. Mais man bi ma pour man bi muy wax, président pur lay waxal, parce que sëriñ la, mais aussi président parti la, donc day politique. Su demee ba nga xamante ne nanguwul ñuy dal ci kawam, jàpp naa ni dafa war jël politique teg fële, parce que politique moom kuy joxe ak coup ala kulli xaal di nga recevoir ay coup.
D'accord, mais certes moom elle n'a fait
Politique moo demee noonu. Mais sama problème mooy nga ni elle en fait.
Ma ni certes elle a fait que répéter les propos de Sëñ Moustapha Sy, mais est-ce que du ni mu ko waxee, c'est-à-dire ton bu mu employé, ni mu ko durcir ak façon bi ak hargne bu mu ko waxee, ñenn ngi jàpp ni dans ce cas là dafa manquer de respect ki nga xamante ni moom mooy Sëñ Moustapha Sy, parce que a rappelé que ni nag Sëñ Moustapha Sy, hormis le fait que leader wu parti la, mais également sëriñ la bu am ay taalibeem.
Man xam nga affaire sëriñ du ma ci dugg, parce que man dama bëgg sama sëriñ ba du ma wax sëriñu jàmbur. Donc affaire sëriñ nañ ko teg fële, parce que problème bi du problème mu sëriñ, problème politique la. Mun ko waxee, mais ku nekk ak ni ngay waxee.
Mais mbirum sëriñ def ci rax bu ñu demee ba Moustapha Sy di annoncé ab plainte.
Non, attends, non, parce que dañ ko bëgg yóbbu foofu. Mais Amy Ndiaye politique nañ ko wax, mu tontu politique, jeex na. Amul diine, amu ci tarixa, amu ci leneen, amu ci. Politique la, dañu wax politique, mu tontu leen politique. Loolu la tontu bu mu ko waxee. Man mi des fois damay wax ñu ne dama pànk, te ku ma xam-xam ni man aw ma benn problème. Ku nekk ak manière bi ngay exprimer woo. Loolu taxul ñu juger ci nit, taxul ñu war ci dóor nit, parce que ñoom li ñu def pour man tentative d'assassinat la. Yoon daf leen ci war a topp, assemblée daf ci war a jóg, képp kuy jigéen nañ ci taxaw.
Mais ndax Amy Ndiaye woon am tuuti recul, parce que depuis le début des sessions nit ñaa ngi ko doon artu, nit ñaa ngi ko doon artu
Mais man lu ma deful assemblée amul, lu ma waxul assemblée amul, kenn mësuma sax saaga ndey ba yëkkati loxo di ma ko dóor. Problème bi mooy ñi ñu fal la, parce que boo xoolee ñoom ña fa dem ñëpp presque liste suppléance bi moo jàll. Liste suppléance da nga koy dugal uniquement pour valider sa investiture.
ci opposition bi.
Non, booy def liste da ngay def liste titulaire.
Non, dama ndax li ngay wax ni ci yaa ngi ko accès ci opposition bi, d'accord.
Opposition bi la, seen liste yi jàll, suppléance bi moo jàll niveau national.
Oui, effectivement.
Donc benn culture politique bi amuñu ko. Politique mën nga ko def te du ànd ak haine, du ànd ak animosité, du ànd ak sauvagerie. Ñun dañ doon wax assemblée, motion de censure def nañ ko assemblée, Abdou Mbow saaga ñu, taxul ñu xuloo, taxul ñu xeex. Man ak Abdou Mbow dañ doon rent assemblée, Barthélémy Dias dama ko doon attaqué assemblée, Sira Ndiaye dañuy pare ñooy ànd lekk, ñooy ànd waxtaan, suñu paree dem, parce que foofu la yem. Su nekkee askan bi moo la ñor, am na yoo xamante ni doo ko def, mais nga xool jigéen.
Mais soo waxee loolu, Fatou Thiam, est-ce que tamit ci côté boobu les responsabilités sont partagées? Gis nañ tamit Benno Bokk Yaakaar ci seen investiture yi ñu dugal à l'Assemblée des personnes comme Coura Macky, des personnes comme Amy Ndiaye Gniby xamante ni.
Mais Amy Ndiaye bii du premier mandat.
Waaw, d'accord, mais façon ci kàddu bi ñuy waxee, on a l'impression que ni ay députés la ñu nga xamante ne amuñu expérience, parce que dañuy wax ay wax yu nga xamante ni c'est quand même trop fort.
Non, Amy Ndiaye am na expérience. Amy Ndiaye bii du non, Amy Ndiaye amul, am na expérience. Amy Ndiaye bii du premier mandat am. Mais ñoom li ñuy wax yëpp, gisoo benn député boo koy Benno Bokk Yaakaar bu dóor kenn, waxuma la ak dóor jigéen.
Mais gis nañ Benno Bokk Yaakaar bu sànni daal ki nga xamante ni mooy Barthélémy.
Mais parce que
Nit daka lay taxawee ci pupitre di wax li nga xamante ni mu fu la mu gis sa talon daal sànni ko.
mais nit taxaw na si mais nit taxaw na si pupitre, ñu ñëw poqati pupitre bi sànni ko. Nit dem na di voter, ñu yenu urne bi sànni ko. Taxaw biir assemblée di damm ay chaise. Li am assemblée moom mësta am ba assemblée nationale nekkee assemblée ba tey.
La responsabilité à qui?
Man maa ngi koy doogee gis. Mais les responsabilités, man pour man ñi ñu fa indi la, parce que su loolu amee, seen ki ñu wax ni moo jiite seen coalition toog mu ne liñ def dañ ci ànd, d'accord nañ ko, mais dama ni fan la Sénégal jëm? Sénégal ñun peut-être mën na, mais suñu njaboot suñu gis image yooyu ëllëg fan la ñuy jëm?
Kooku kan la? Kan moo ne dañ ci ànd?
Ousmane Sonko seetaan nga ko, seetaan naa ko, keneen seetaan na ko. Bi incident yi amee dafa def conférence de presse rafetlu li ñu def, loo xamee ni rafetul ci image Sénégal.
Mais tamit santoon na à ce que ay présenter ses excuses, coow li fay. Amy Ndiaye bañ lank moom it pànk ba bëgg a dee.
Mais lu tax muy présenter ay excuse?
Parce que soo waxee li nga xam dafa heurté ñenn ñi jàppoo ne pour fay coow li, mais peut-être pour fay coow li.
Mais ñoom li ñuy wax heurtéwul Amy Ndiaye. Non, li ñuy wax dafa heurté Amy Ndiaye, dafa heurté keneen ak keneen, man daf ma heurté. Ku nekk ki ngay àndal politique doo bëgg ñu saaga ko, doo bëgg ñu xas ko. Ku bañ ñu saaga la bul saaga kenn. Ku bañ ñu saaga sa leader bul saaga leaderu jàmbur. Loolu mooy wax ci. Lu Amy Ndiaye mën a wax, bu Amy Ndiaye tiimoon saaga leen ndey, amuñu droit di ko dóor. Penda, yow bu doon sa mbokk la, bu doon sa yaay la, sa sœur wala sa doom, di nga am lu la nakati.
Non, man dóor bi dama ko ñaawlu en tant que jigéen.
Non, kii daf ko bëggoon pour man. Wax naa la ko léegi, man li tentative d'assassinat la, nga xool jigéen ba sa xol sedd nga dóor jëmale ci dënn mu wàcc ci biir, xamul lu mu doon, même boo ëmbul woon. Loolu Ku ko rafetlu rek naafeq nga.
Mais ci Surtout ci ëmb bi ñu tax foofu quand même, c'est important. Ginnaaw loolu, groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar déposé nañu ab plainte, rawatina soxna yi. Plainte boobu, ñu ne procureur autosaisir na ci bile député yi ba tey kenn gisu leen, réer nañu më. Loolee nag Abba Mbaye maa ngi ko dégg démb mu ne député yi réer nañu te suñu police am nañ xarañ def ba ca war kuñ bëgg teg loxo danañ la teg loxo, donc loolu ay waxi kese la.
Non, Abba moom sama mbokk la, dañoo bokk Ndar ba pare nekk ay mbokk, mais daf ma bett.
Ci naka?
Parce que dama dégg mu ne amul dara lu muy metti ci li ñuy def Amy Ndiaye Gniby. Góor bu dëkk Ndar, waa Ndar nga, góor Ndar xam teraanga, góoru Ndar ci galanterie, loo opposé wu opposé wu, loo ñàkk far ñàkk far, am na loo xamante ni danga ko rus a wax wala nga jombale ko wax, parce que buñ ko defoon yaayam, ñu def ko sëram, ñu def ko doomam bu jigéen, du ko neex. Mënoon nañ tontu Amy Ndiaye Gniby mu jeex, mais dóor dafa nekk loo xamante ni dafa ëpp. Te si loolu damay interpeller les organisations féminines. Man comprendre ma, AGS rek laa gis mu wax ci, ñeneen ñi aniñu, duma leen dégg ñu wax ci yenn problème yi.
Nekk gis nañ jëriñ bi ñu dénk wàllub soxna yi def na moom it ab ndaje foofu.
Moom AGS moo organisé, mu ànd kook ñoom.
Waaw.
Donc AGS rek laa gis ci organisation féminine yi ñu def ko. Waxuma les politiques, mais les organisations féminines, lii dafa war nekk seen combat bopp. Tey Amy Ndiaye Gniby, suba kan la? Assemblée tey civière moo fa dugg, suba corbillard sax mën na fa dugg, yàlla ngi si yàlla musal. Parce que ni mu tàmbalee nii, il faut s'attendre à tout. Def nañ ko ca installation ba, wane woon nañ tuuti affaire bi nu muy mujjee, ñu defaat lii. Donc il faut justice pour man la responsabilité am. Képp kuy jigéen sax na nga war dem porter plainte contre député yooyu nga xam te ne c'est des députés assassins.
D'accord, mais pour boucler partie assemblée bi, naka la ñuy def tey jii pour mun a am enfin une assemblée de rupture quand même?
Je ne pense pas que dinañ ko am ak rythme bi, duñ ko am parce que xamuñu opposition naka lay demee. Opposition du na nga war a toog di doore. Opposition mën nga wax li nga xamante ni mooy intérêt askan wi. Mais ñoom soo xoolee, soo ñi siy wax ñëpp dañuy def ay attaques personnelles, dañuy wan ne maa la gën a arrogant, maa la gën a vulgaire. C'est pas de l'opposition. Ñoom li ñuy def nii, c'est de la délinquance, c'est du vandalisme, te dafa war a arrêter. Te assemblée bi moom gëw ma ni dina mës a am rupture ci àddina.
Présence waa sa ex collègue yi, waa PDS foofee ci assemblée nationale, seen taxawaay noo ko gisee également, ban jàngat nga ci am? Donte nag ñoom am na yow am na budget yi nga xamante ni ñoom ña ngi koy voté ñoom.
Parce que c'est des hommes d'État. En plus man jàpp na ni fii ci assemblée de retrouvailles famille libérale war tàmbalee. Abdoulaye Wade dafa doon ñaan naan libéraux yi dañu war toog pendant 50 ans parce que ñooy defar réew mi. Régime socialiste, même bu fekkee ne xale nga, fekkee nga ci tuuti, xam nga liñ fi def. Abdoulaye Wade bi mu ñëwee, gis nga ni Sénégal dafa nekk en chantier, Macky Sall ñëw eggale ko. Donc ci assemblée bi d'abord.
Gis nañ tamit ku mel ni Pape Diop comprendre li nga xamante ni moom la.
Non, mais il a compris ba pare. Loolu mooy les hommes d'État. Suñu xamee ni lii dafa nar a suuxal réew mi, ñu dugal seen loxo ba réew mi du suux. Donc foofu la ñu war a tàmbalee ci assemblée bi, def retrouvailles famille libérale, xeex ba nga xamante ne amateurs yi nga xamante ne ñoo bëgg jël réew mi du ñu am accès ci pouvoir bi, parce que ñii suñ ko jëlee réew mi nax saay.
D'accord, mais jàpp nga ne Amy Ndiaye bu dellu si waatee à l'assemblée war a mën a am beneen taxawaay?
Saa waay, Amy Ndiaye gaynde la.
Kon daal na ko gën a bomb rek.
Waaw, yow su ma nekkoon assemblée, waa ji balaa muy génn ma gaañ ko. Ña fa nekk dañoo ñàkk fayda pour man, parce que soo jëlee jigéen nga gaañ ko, góor ña fa nekk aniñu. Dinañ ne li mu def Amy Ndiaye déglu ma rek.
Gis nañ Bi ñuy àtte.
Dama ne bi li ñu def waruñu woon àtte. Xeex bu jotee ñu fekk sa jigéen toog, ñu toroxal ko, malmené ko, humilier ko, tabaase ko. Yow li nga war a def mooy kaka def, buñ ne la mu def Amy Ndiaye ñi bi nga ne waaye la ka ñee def itam. Loolu moo foofu la assemblée nationale toll. Donc d'accord ma si ñoom seen taxawaay bi ñu taxawee.
Dañoo xaw a taxaw seetlu daal si sa gis-gis. Taxaw D'accord.
Dañoo seetaan.
Donc à rappeler que vous suivez toujours votre émission de la semaine, 13 minutes de vérité. Ñu am mbégte di fi dalal l'honorable Fatou Thiam ngir mun a échanger ak moom sur les questions d'actualité. Alors li ci gën a fës nag li ko dem xam nga ko, confrontation bi dox diggante Sonko ak Adji Sarr. Adji nag la veille sax gis nañ ko mu teewee ci union bi nga xamante ni moom jël bi ñu dénk wàllu femme ànd ci ak AGS, ñu ngi ko doon amal foofee ci place du souvenir. Déjà démb laataa ñuy ñëw xóotal ci mbir mi ak sortie bi nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko ci, ñu dem xaarandi sax sortie Adji Sarr, mais finalement ñun dañ ko reporté ba tey, ñu ngi koy xaar xam la cay wax. Démb naka nga gisee déjà Adji Sarr foofee ci tribunal?
Sereine, confiante. Ma woo ñenn ñi, laaj leen, ñu ne ma aji li mu waxoon ci plainte bi, bi ko procureur laajee ak juge bi, dindiw ci dulu daal ni tarfatal ay. Xale bu ndaw nag am ay 20 et quelques années. Jàpp naa ni fitam rek du ko may góor gu ne léng mu lay accuser loo xamante ni defoo ko ba 14 personnes di ci dee. Bu demee ba am benn taxawaay bi rek, li muy wax am na fu mu ko. Li ma ci gën a neex nag, ah, xam naa dafa xam ne waa ji mooy seytaaneem. Aji daa xam waa ji, waa ji xam ne aji xam na ko, moo tax mu def rouge bu saf, elle était élégante, dem wax li muy wax.
Mais looloo jaaxal nit ñi nag, c'est-à-dire yow nga ne dañ la violé, yow nga nekk ci ay problèmes et pourtant tu es à l'aise, free, joyeuse.
Saa fii ñaata nit nañu violé, ñu nëbb ko seen biir kër, free, joyeuse, la leen bëgg pour plaisir benn nit, après mu jël laay fam tey la ko. Non.
Mais peut-être mën na ñëw afficher peut-être une mine abattue, triste, je sais pas quoi.
Mais pour lan? Loolu c'est de la tricherie, c'est de la tricherie, comme ni ko waayam si di defee, c'est de la tricherie. Man lu mu def dama ci ànd ak moom. Man lu ma ko sax doon kii, dafa waroon dem maquiller kanamam ba mu rafet, ñëw toog. Mais aji xam na luy daaneel waa ji, xam na luy seytaane waa ji. Ku nekk ak sa forme de communication, dafa communiquer rek, sol rouge am bu saf, ñëw toog.
D'accord, mais ci loolu démb ci biir confrontation bi, jamono ji nga xamante ni ñoom ña nga ca biir bureau du juge bi, Maham Diallo, moom Sonko ak seen avocat dañoo am xibaar bu nga xamante ni dafa circuler ci réseaux sociaux yi. Ñoom ñi jege ñaale Ousmane Sonko yi, ñoom Bassirou Diomaye Faye, ñoom Ousseynou Pastef, ñoom El Malick, ñoom ñëpp daal di koy posté ci seen page Facebook. Gis nañ ko nii ci image yi. Ñu ne juge bi di Maham Diallo dafa leen xaarandi woon parce que dafa daal di réeral li nga xamante ni moo di PV d'enquête préliminaire yi. Loolu nag, par la suite, avocat Ousmane Sonko ci boppam moom moo njëkk wax ni loolee amul woon. Dafa am benn instant ki nga xamante ni moom moo doon saisir mbir mi di greffier bi daal di koy mbir bi daal di koy réer ci machine am, mu nekkoon di ko set.
Da lay wan ni rek day manipuler population bi. Si manipulation nañuy dox, si manipulation nañuy nekk di jéem a lëndëmal xelu Sénégal. Ñoom bu ñu ko waxee, ma Samba tontu leen, ma Demba tontu leen, avocat wu seen leader moo tontu ni loolu amul. Donc yàgg nañuy wax te yàgg naa ko wax, Pastef lépp lu ñu wax du dëgg. Ci loolu nañ nekk ba tey. Ba pare man affaire bi lu ma ci gën a neex, benn phrase moo ma ci gën a neex: Sonko amul fitu wax ak man. Loolu bu ko aji waxee, non, du loo xamante ni da ko wax nii rek. Mu ne Sonko mi ngeen di gis muy def nii tey, nit ñi la toll. Xam nga, man xawma viol am na ou pas, mais jiiñ nañ la. Pour man suñ la jiiñee, lépp loo xamante ni day teggi tuuma, buñ la ko santul sax war nga ko def.
Mais est-ce que du ci logique boobu la nekk? Parce que gis nañ ko démb dem wuyu ji tranquillement.
Mais bu wujjee dafa aji bi ko procureur posé question tontu na, bi ko juge bi posé question tontu na, avocat yi ñoo ko, avocat Ousmane Sonko ñoo ko posé question, nanguwul ci tontu parce que Ousmane nanguwul tontu question si question.
Est-ce que dans ce cas là moom si boppam fu mu ne Mais loolu tamit lan lay
Attends, ma terminer. Xam nga lan lay nurool? Pour man, ñu tuumaa la dara, ñun la defal test ADN nga bañ. Pour man loolu c'est un aveu de taille.
Mais il est dans
Ñu lay posé question, ñu lay posé question, waa xaaral rek.
Il est dans son droit.
Ñu lay man gor, suñ la tegee tuuma, buñ la laajoon sa bakkan bi sax da nga koy teggi, da nga koy joxe ngir teggi tuuma. Gor dëgg noonu lay def. Bu la leeree ni yow defoo dara, yow mii suñ la jiiñee dara mu leer ni la defoo ko, ñun la kat il faut nga dugg fii, nga dugal ci sa loxo, dafa tàng, mais il faut nga dugg pour mu leen defal ko, da nga koy def parce que yow leer na la defoo. Mais ñu wax la test ADN nga bañ, loolu aveu de taille la. Test ADN du deret rek, sa nopp sax mën nañ si def test ADN. Ñu posé la question nga bañ, aveu de culpabilité la. Li si des yëpp pour man bavardage la.
Mais ci
Li si des yëpp pour man show la. Li si des yëpp xam na lu mu def, dafa nekk position de faiblesse, wax rek lay def.
D'accord, mais ci loolu dañ ko dégg moom Ousmane Sonko dafa tàmm à chaque fois bu demee janoog juge ba noppi, waxam bu génnee moom mooy wax li nga xamante ni moom moo fa am. Donc ñu gis démb tam benn Ousmane Sonko bu ñëw tagg aji quelque part, ni aji gis na ko mu nekk ku tey démb, très respectueuse face aux avocats, mais nanguwul tontu li nga xamante ni moo di laajoo ay avocat benn. Ñaareel bi, ki nga xamante ni moo di maître Dali Kane di avocat wu Adji Sarr, Ousmane Sonko nee dafa ñëw di ko laaj ay questions, Sonko tontu ko ni ko yow mi nga xam da nga waxoon que ni am ngeen ay preuves, kon je pense que ni ko am ay preuves waroo am yenn laaj yoo may laaj. Est-ce que tamit foofu laaj xawul am tuuti ci avocat wu Adji Sarr yi?
Non, je ne pense pas.
Lu tax?
Parce que booy dem ci guerre du sa Arme yëpp ngay jël génne ko ci premier combat. Da ngay génne lii, bàyyi lii, chaque combat ngay génne. Biñ leen laajee ñoom, Sonko ci boppam leer na ko ni que preuve am na, mais ñoom jugé ñu nécessaire pour génne preuve yi. Jàpp naa ni procès day am, procès bu jotee xanaa preuve yi su génnee Sonko peut-être dina bàyyi wax ci. Beneen bi mooy am na benn audio Adji Sarr bu mës a génn, mu ne saaga yi ma waa kër Sonko yi di saaga sax neexul Sonko. Démb ci waxu Sonko loolu day feeñ. Sonko mosoo ko dégg mu attaqué Adji Sarr. Lu baax la koy waxal, yërmande lay génne ci moom, parce que en fait man Adji da koo mat seytaane. Man laa jàpp, pour man Adji da ko mat seytaane, même bu fekkee ni def na ay toj tojam
Da nga bëgg wax foofu dafa am cofeel ci Adji moom Sonko.
mat na ko seytaane, tënk na lépp, cofeel ak leneen ak leneen a ngi ci. Donc pour man am na,
Parce que da nga am fit nag, yaa dem toog ci Sonko noonu ba xam lan la war a mën a éprouver pour Adji.
xam nga des fois da ngay gis ñaar ñu bëggante, nga xool leen rek xam ni kii moo gën a bëgg moroomam wala kii day sóob wala dara. Image day wax, moom yemul ci image, dafa boole boole ci wax, comme xam nga. Donc pour man dafa xam ni dafa ndaw si da ko mat seytaane. Xëy na violé na ko, mais jàpp naa ni xëy na dose mbëggeel dafa xaw a dugg tuuti ci digganteem ak xale bi. Mais na am ngor, xam ni dafa juum, su ko mënee jëlaat jëlaat ko. Et puis Sénégal ñu xool nu ñuy doxalee mbir yi.
Mais ni nga ko yombalee noonu mbir yow, parce que bu ñu demee ba yëf yi tax 14 nit ñàkk seen bakkan, yoon la pour ñu leeral.
Non, xam nga lu tax du yomb? Parce que pour moom, parce que moom yëfu bëy la def.
Kan?
Sonko su coow li bëree rek ñëpp dégg. Jàpp naa ni 14 morts yooyu su ko defoon ni mu ko defee démb ak ni mu ko defee keroog ba muy juge bi, 14 morts yooyu du am. Mais génn leen, reyante leen, ndax yow sa bànneexu bopp, parce que yow yaa dem ni dañu complot, ma xam daf ma comploté, loolu la wax. Mu ne ko yow sax ci complot bi nga bokk. Mais bu ñuy fàtte ni
Ah, parce que fi mu sukkandiku pour wax loolu nag moo di ma xam bien avant même muy yore dossier, dañ ko gisoon mu daal di partager ab publication sur Facebook benn mbokkam.
mun
Kon moom jàpp na déjà ma xam da ko condamné laataa muy jël dossier bi.
oui, ma man sama problème xam nga lan la? Bassirou Gueye moo fi nekkoon, mu ne Bassirou Gueye moo comploté. Ñu indi beneen procureur, mu ne moo comploté. Juge bi dafa comploté. Man xam nga lan laa bëgg xam? Complot bi ban taw, ban kañ la am? Bi muy génn këram di bàyyi chauffeur am, di bàyyi ay jabaram, di bàyyi garde corps am di génn, foofu la complot bi amee? Wala bi mu taalee otom dem dawal al boppam ba Sweet Beauté di dugg, fa la complot bi amee? Wala bi muy futteeku la complot bi amee? Wala bi muy sàkku xale bi la complot bi? Dama bëgg xam man ban temps la complot boobu am.
Mais est-ce que c'est parce que tamit quelque part dafa jàpp loolu, parce que dañ ci lim ñu mel ni ñoom Mamour Diallo, dañ ci lim ñu mel ni ñoom Maître Dior Diagne, ay j'en passe.
Non, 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 non.
Est-ce que du loolu moo tax tey jii moom mu gis ni waaw?
Penda, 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 xam nga su nekkee ni da nga am foo bëgg a jëm, même boo bëgg la am foo jëm, nit dafa am loo xamante ne da nga koy jombale sa bopp. Yow da nga ni da nga feebar, mais boo feebaree ñaata structure yoo fi nekk, yoo fi nekk yoo xamante ne pour faj la, mais nga dem Sweet Beauté nga ni foo fajoo. Boo seetloo bi cooli amee ba tey, yow nga ni da nga am problème mu ndigg, xaw ma problème mu doo, yaa ngi dem saytoone, yaa ngi toog fu nekk nga dugg fa, dem nga ba créer Nemmeeku Tour. Xanaa feebar bi après cool yi dafa dañ. Lu tax demul si centre de massage yi? Yow xam nga ni CNAO structure nationale la, massé rek nañu def. Da ngay am problème tànk bu dëng sax, ñu defaral la ko ba mu normal, yax ñu defaral la ko ba mu normal, nga def opération ñu war la massé, ñu massé la. Pourquoi Sweet Beauté? Pourquoi bàyyi sa garde corps, bàyyi sa njaboot, dem topp benn xale bu ndaw? Ba bu ko deful woon sax, lu ko fa fekk moo ko teg boppam, parce que moo bàyyi fu mu war a fajoo, mu ne dem foo xamante ni pour fola.
D'accord, mais tamit affaire bi Fathiam nekk affaire bu gudd, pratiquement depuis 2 ans on en parle.
Ah, mais procès mënul yomb, da ngay gis
Ñun journalistes yi sax vraiment pour dire vrai dañ cee sonn vraiment, mbir bi bëgg nañ mu jeex, on passe à autre chose.
Non, mais procès xam nga ay procédure la. Des fois sax nga même boo nekkul homme public, nekkoo dara, nga am ay problème, mais day jël benn temps bi.
Damay dégg si ñeneen ñu c'est parce que juge bi tamit du benn affaire bi kese la yore certes, mais jàpp ne ak mbir bi fu mu toll dem ba 14 bakkan rot ci, dañoo war a gaaw gaaw mbir yi, mbir mu jeex benn yoon.
Man d'accord ma pour ñu bâcler dossier bi, parce que waruñu ko bâcler.
Lu tax?
14 personnes da ci dee, wax nga ko léegi.
Jëf yi dafa war a leer ci bopp ñëpp.
Mais raison pour laquelle ñu wax ci gaawantu leeral ko mu jeex.
Non, mais dañu war a dañ ko war a étudier minutieusement, yëf yi leer ci bopp ñëpp.
Parce que ni muy traîné nii, ñenn ngeen ñoo jàpp ni da ngeen bëgg yéen waa Benno Bokk Yaakaar profité ci tiré affaire bi, tiré en longueur, dem tey jii bay waaje yegsi ci présidentielle yi, ngeen mun ni nepp Ousmane Sonko mun ko ni ràpp ci kaso bi, mu bañ a bokk si lépp jongante.
Non, ba nu nepp Ousmane Sonko rap.
Est-ce que tamit loolu quelque part dossier bi ni muy traîné xawul nekk dëgg?
Non, man loolu mosuma dégg ñu wax ko. Non, non, man je ne suis pas dans le secret des dieux. Justice moo xam ne muy doxalee mbiram. Man xam nga la moo ma intéressé, ñu leeral Sénégalais yi li nga xamante ni moo fa xew ak dëgg gi fi mu fayte ba loolu moo ma intéressé. Buñ ko defee dans 100 ans, c'est pas mon problème, mais na leer. Il faut dëgg gi leer, parce que suñu demee ba nga xamante ni na nga bëgg nag jël baatu askan bi, na nga bëgg jiite suñu réew, am na loo xamante ni duñ ko nangu.
D'accord, ci loolu ñu gis ni moom Ousmane Sonko, Toussaint Manga, yéen ñaar yéen a nekkandoo woon PDS, maintenant dem na ànd ak Ousmane Sonko. En tant que sa ex frère libéral, ban gis-gis nga am ci ni mu rallier parti bi di Pastef?
C'est son choix, je le respecte. Fa laa mën a yem.
Am na ñoo gis ni comme ab libéral la, waru woon dem di rallier ak ay parce que en tant que ku doomu Abdoulaye Wade, xam li nga xamante ni moo di politique, ñenn dañoo jàpp ni fu mu ne nii dafa gasal boppam bàmmeel ci wàllu politique.
Xaw ma suba nekk na fenn, def na choix dem yoonam, dem feneen, c'est son choix, respecté naa ko.
Amoo ci loolu daa nga ci am loo ci commenté?
Intéressé wu ma.
D'accord, mais Fatou Thiam, dama la mos a dégg nga wax lu am solo, nga ni président Abdoulaye Wade da leen mos a wax ni politicien dëgg boo toogee ñaar ñetti fan te kenn waxul ci yow, war nga war a mën a bàyyi politique. Dañuy toog léegi lu yàgg kenn du dégg dara ci Fatou Thiam. Est-ce que cela veut dire que yow da nga war a bàyyi politique?
Man su ma bàyyee politique Sénégal, politique bi jeex fi. Politique Sénégal may crème bi.
Nga ni?
Politique Sénégal may crème bi. Su ma génnee ñëpp xam ne génn na, mais benn instant nag dama xawoon sama yaram neexul woon, ma toog, ma yàgg trop tam ba tane ñëw.
Te ñàkk yaram bu neexul boobu nag, man am naa ci écho que ni gars yi dañ la laal laal bu métti.
Mun na nekk.
Mystiquement gars yi dañ la atteindre woon.
Mun na nekk.
Mystique bi ci wàllu politique bi tamit, Fatou Thiam, on en parle.
Non, du politique yi sax day am mystique, yéen seen fii sax day am mystique.
Politiciens yéen a ngi bëgg de.
Mystique bi c'est partout.
Non, mais yéen da ngeen ci raw nag, parce que yéen tey ji ko am kàddu jéeg saar jafe-jafe ci wàllu santé.
Non, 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 mën na bañ nekk.
Baat bi bañ, loxo yi bañ, cër yi bañ.
Waaw, mën na bañ nekk mystique, mais jàppal ni mystique mi ngi fépp, mi ngi fi ngay liggéeyee, mi ngi fépp, parce que Sénégal léegi moo tëdde noonu. Mais nañu ñaan Yàlla, Yàlla sàmm ñu rek, suturaal ñu.
D'accord, mais feebar boobu foog nga ñëwaat ci nag, Fatou Thiam.
Non, non, du ma ci ñëwaat franchement. Non, non.
Mais léegi jël nga sa bopp en main.
Non, non, man xam nga, man xam naa ni damay neex a jàpp.
Lu tax?
Dama ko xam rek, man awma yenn jot yi. Sama yaay daf ma ñaanal man. Ma nekk taalibi Sëriñ Béthio, di taalibi Sëriñ Saliou. Damay ñaan Yàlla sëriñ bi yàgg ma teg loxo rek.
Amiin.
Mais lu waay def boppam, te kay ma wax la, gis nga kuy def lu bon balaa muy dee gis ko.
D'accord, mais ci nemmeeku tour bi ak présidentielle bi, déjà ñu njëkkee ko ci nemmeeku Ousmane Sonko def na touram, gis nga mbooloo bi niñ ko daree lépp ñeel présidentielle bu 2024.
En tout cas en tout cas lu may wax lu may wax daal mooy nañu téye seen doom yi, ñu jigéen ñi nañ leen téye, parce que psychopathe buy déambuler bul xam lan la mën a def.
Tey jii ban jàngat nga ciy def? Nan nga bëgg wax foofu?
Man su doon maa nekkoon place am, samay activité politique dama koy geler ba affaire bi leer, ma jógaat.
Mais Fatou Thiam, li nga wax c'est grave, psychopathe nga qualifié kii di Ousmane Sonko.
Psychopathe la kay. Moo tax nga jël xale bu ndaw di ko def yenn yi. Xale bi dem na ba ni da koy sodomiser, mais loolu dafa xaram sax suñu diine ñun. Sa jëkkër sax amul droit def la loolu, yow mi jabaram.
Mais c'est ça être prouvé.
Waaw, mais xale bee ko wax, li xale bi wax rek laa wax, sosul ma ko leen. Comprendre nga? Mu ne li ma yëg ba dem Sweet Beauté maa ko xam, li mu yëg ba mu dem Sweet Beauté mun na ko dal ci diggante nemmeeku tur bi mu def leneen doomu jàmbur. Donc dañ téye seen doom yi, loolu laa ciy wax.
Xam nga boo waxee lii, benn parent yi si ci tiitaange mën na leen jàpp. Et peut-être mën na lu nga xamante ni politiquement parlant ngay wax nii.
Non, dëgg la. Non, li ma wax dama ko gëm. Man gaaw ma sax di génn ci presse, parce que man lu ma gëmul duma ko wax.
Waaw, loolu am na.
Lu nga xamante ni duma ko def duma ko wax, lu ma gëmul duma ko wax. Dama ni dañ ko laaj mu toog conférence de presse bi coow li amee, seetaanal vidéo bi, mu ne la ma yëg ba dem foofu maa ko xam, li ma yëg ba dem fa ba sàkku jaam xale bu ndaw boobu mun na ko yëgaat si nemmeeku tur bi sàkku doomu jàmbur. Après dafa xale bi mooy perte wala leneen. Ñaata nit ngay gis si benn kër ñu leen di violer violer violer, dañuy dem ba sonn doo koy wax. Kër yi sax na koy gis si famille.
Nga xam nga nemmeeku tur bu nit ànd ak ay nitam, ànd ak ay mbooloo, dem di def ji ay visite de proximité.
Mais dama ni la nemmeeku tour mën na am benn temps boo xamante ne mu ne day dallu, lépp a ngi ci. Donc man li may wax mooy parents yi nañu téye seen njaboot gi, parce que la ko yóbbu Sweet Beauté Ba mu def loolu, xale bi mën na ko dal ci biir Nemmeeku Tour bi ba mu def ko doomu jàmbur.
Troisième mandat ak ci présidentielle bi lañ taxaw. Président Macky Sall, gis nañ ni temps yi waa benn moom dañoo tàng, ñoom ñëpp ñu ngi naan ñu ngi koy ñaan à ce que mu ut li nga xamante ni moo di deuxième quinquennat, parce que ñoom ba tey bëgguñu employé la mu troisième mandat, ndax jàpp nañ ni dese na ko ba tey benn mandat.
Man duma avocat, duma juriste, duma constitutionnaliste. En tant que citoyen lambda, damay déglu constitution bi. En tant que politique, man suñ ne mën na nekk candidat, sama jean lay sol, samay basket, porte combat bi. Kenn du ma jiitu ci kanam parce que Sénégalais yi dañ ko soxla. Démb rek génne na 100 milliards subventionné ko pour dund gi. On a besoin de ça. Sénégal li ñu am tey, am na ñoo xamante ni boo leen yeewoon seen bàmmeel ne leen fii Sénégal la, ñu weddi ko. Dafa defar Sénégal, liggéey Sénégal.
Mais da nga wax rek lu am solo, da nga ni bu ko constitution bi mayee, yow di nga sol sa jean battre campagne. Su ko constitution bi mayul nag?
Waaw, eggaguñu foofu. Beneen bi, Non, du ma anticiper parce que non, man murit laa.
Mais il faut anticiper. Ah, lu tax?
Tey ji rek, non, tey rek li xew, xam nga doo dégg ñu naan murit moom au jour bu ñu nekkee université da ngay am ak léegi xaalis nga taal ko, ñu wax la ñu ne murit la au jour le jour nañuy dund.
Ñu ñëpp murit lañ, ñu ñëpp murit lañ.
Beneen bi mooy Barthélémy Dias, Ousmane Sonko, Maître Doudou Ndoye, yenn constitutionnalistes yi, ñoom ñoo toog ñu ne juridiquement du benn loi, du benn constitution boo xamante ni interdit na Macky Sall mu nekk candidat en 2024. Loolu benn la. Politiquement, bu dee capacité bi am na ko, bu dee taxawaay bi am na ko, bu dee nit ñu mën porter combat bi, muy góor comme jigéen, mag comme ndaw, am na ko. Historiquement, li mu def ci santé, def ko ci éducation, def ko ci infrastructure ak yeneen ak yeneen, war na ko may mu dem mu nekk candidat en 2024.
Da nga wax léegi nga ni bu dee ànd na ak ñu war a àndal, muy góor comme jigéen, mag ak ndaw.
Dama ne ñi mu àndal.
Ñi mu àndal, voilà. Ci loolu dama la mës a dégg nga ni Mimi Touré bëggul murit yi, mu nekk wax ju fort. Dama bëggoon nga expliquer lu waraloon tey jii nga yëkkati yooyu kàddu.
Mimi Touré bëggul kenn faf, boppam rek.
Nga ni?
Bëggul kenn, rawatina murit yi. Mimi Touré boppam rek.
Foo teg loolu, Fatou Thiam?
Gis nga Penda, Mimi suñ ko defoon tey président assemblée, moom mooy jëkk génn ni Macky Sall dafa war nekk candidat en 2024. Yëf yi yàggul, 31 juillet rek.
Mais yàgg na wax ni nag moom musul ànd ci troisième mandat bi.
Non, dama ni la suñ ko defoon.
Te jàpp na sax lu tax kenn investir ko à la tête de l'Assemblée nationale, c'est parce que nee na.
Xam nga lu tax kenn investir ko? Xam nga lu tax kenn investir ko? Mimi bu nekkoon candidat, on allait perdre kii, fauteuil assemblée bi dañ koy perdre.
Lu tax?
Man maa la parce que ñu bëri jubóo ñoo moom.
Parce que ñu bëri ànduñu ak moom.
Mimi créé na clan fépp, Mimi indi na problème fépp, Mimi toroxal na ñëpp, toroxal na ñaata murit. Serigne Béthio, Mimi Touré dossier am lu nekk la ci wax, ci loo xamante ni dara amu ci, dara du ci dëgg. Ndax lan? Haine bu mu amal peut-être murit yi. Xam nga Mimi nag li mu gëm a bëriwul moom, foog naa.
Mais président xanaa jëlu woon loolu yëpp en compte bi mu koy investir en tant que tête de liste nationale.
Mais c'est pas parce que dañ ko investir que dañ ko war def, c'est pas parce que dafa nekk tête de liste que dafa war nekk président assemblée.
Waaw, nous sommes d'accord ci loolu, mais xam nga da nga wax léegi ni jubóowul ak ñu bëri. Naka ngay investir koo xamante ni jubóowul ak ñu bëri?
Non, dama sama loolu non, loolu sama conviction la man.
Mais loolu dafa nekk lu nga xamante sax même boo ko waxul, nit ñi yàgg nañ ko rumbalaat ci suuf.
Non, man loolu dafa nekk sama conviction. Lu keneen xalaat moom la concerné, mais man sama xalaat jubawul ak ñu bëri ñoo xamante ni war nañ ko jox assemblée bi. Pour man ba pare.
Da ngeen am problème personnel yéen ñaar?
Mimi sekkuñu ko. Mimi fële lay milité, xaw ma fan. Mimi sax kenn xamul fu muy milité ndax moom amul base affective. Bu teyee mu dem Grand Yoff ñu rëq ndiggam, bu subaa mu dem Kaolack ñu damm tànkam.
Yéen ñëpp depuis loolu foofu ngeen ko wàññi paqueté naan ko ay amoo base, di ko fàttali tout le temps.
Non, mais amu ko. Mimi ñëw nga ñu def la ministre de la justice, def la premier ministre, def la président de benn institution. Mais am na loo xamante ni teraanga boo xamante ni nit bu la ko joxee, li nga war def mooy chaque weer nga chaque àllarba nga jox ko àllarba, mais doo ko xarab. Boo demee ba àndatoo ak moom, toogal sa roq. Dafa am loo xamante ni gor moomu ko, dafa am loo xamante ni nit ku baax du ko def, dafa am loo xamante ni nit da koy jombale boppam.
Mu nekk Ah, mais ba tey ma nga taxaw assemblée li bëgg mu génn seen groupe parlementaire ne de génn na ci groupe bi certes, mais génnul ba tey ci parti bi.
Bu doon man la nag, damay génn, damay démissionner assemblée, dem ber sama langue bopp xeex.
Ngeen day mat.
Waaw, mais bugguma sa añ bi, waaye ma copp tuuti si ceeb beeg légume gi. Ban sens la am? Bugguma sa dara, damay dem yoon, bàyyi laa dem xeex. Macky Sall bi ñu ko dàqee dafa dem yoonam. Ñaata yoon la Ablaye Wade dem pour ay nit dem pour jubale ko ak Ablaye Wade mu bañ?
Gëm boppam, dem xeex xeexam. Noonu la waroon def.
Jàpp nga ni Mame Diop, c'est le profil idéal? Mame Diop, sa mbokk waalo waalo, yàgg ñu yàgg confier ay poste de responsabilité.
Su ma amoon yeneen ñaar loxo sax damay àbb tàcc ko. Waaye
Mais gis nañ temps yi mu ngi souffrir quand même à l'Assemblée. Yenn député yi joxuñu ko cër ba ca war. Ñenn ñi bu ñu ñëwee taxaw duñ ko nuyu. Ñu mel exemple ñoom Guy Marius ak ñenn ñoom Barthélémy, j'en passe.
Mais dafa tax non, xam nga, mën ma waxal sa mandat professionnel de Guy Marius.
Ah, mais c'est un député nag maintenant. Député la.
Waaw, mais ah, man mii dégg naa honorable.
Honorable dégg. Waaw, certes.
Te dama ko mérité.
Waaw, moom mérité wu ko.
Dama rampe, dama rampe, ñu may jàpp, di ma dóor, di ma gaañ ci politique. Ma bokk ci politique, naxuma benn sénégalais, joytuma benn sénégalais yor sama këll.
Moom tamit Guy Marius dañ ko doon jàpp di ko tëj.
Non, kooku këllam la yoroon yalwaan.
Non, Fatou Thiam
Non mais attends, yalwaan na bañ jox ko oto, dem nañ ba ay nit di cotiser ne dañ koy fayal appartement, te bopp mi ngi dëkk Sacré-Cœur gi.
Il n'avait rien demandé.
Côté Aminata.
Nit ci la neex ñu defal ko ay collecte.
Non, yow tamit bàyyi ma gars yi li ñuy def si suuf doo ko yëg. Déggoo fan yëpp ñu ne dafa xeex total ba pare waa EDK di ko jox xaalis. Gars yi gëmuñu li ñuy def. Gis nga, ma wax la dara, ñii di yuuxu nii ci biir assemblée bi, yuuxu ci biir hémicycle bi, fa la yem. Suñu paree dañuy dem gis ministre di régler seen problème personnel. Gëmuñu li ñuy wax, gëmuñu sénégalais yi.
C'est du bluff li ñuy def.
Xaw ma bluff laa ko mën tuddee, xaw ma traîtrise, xaw ma trahison, xaw ma lu ma ko mën a tuddee. Mais dañuy toog commission ba sax la fay am ak lii am si biir plénière yi bokkul. Xam nga commission presse nekk fa, mais plénière na ñëw, am na ñoo xam ne duñ dem commission. Plénière na ñëw def seen show, suñu paree dem lijjanti seen business. Il faut ñu arrêter di insulter l'intelligence des Sénégalais. Les gens ont compris.
D'accord. Fatou Thiam, fi ñu daanelee nag moo di ses perspectives personnelles. Yow ak sa mouvement, fan ngeen toll waajal li nga xamante ni moo di présidentielle bi, ak tamit foofee ca Ndar, lan nga dëgmal?
Bon, instant bi moom ñi ngi wàcc benn affaire, mais comme galgal duñ ko yóbbante, mais ak Benno Bokk Yaakaar bi, parce que am nañ mouvement mais dañu bokk biir Benno Bokk Yaakaar. Man ak sama sœur Aminata Gueye Diégui am na lu ñu wàcc après déclaration politique générale premier ministre bi nga xamante ne le 12 lay am. Xam naa sax dinaa la ci invité.
Dinaa ñëw.
Comme yow waa Ndar nga. Mais am na lu ñuy wàcc lu rëy. Di ci gën a fës mooy dañuy investir le président Macky Sall pour mu nekk candidat en 2024.
Parce que gis nañu waa Mbour investir ko.
J'ai pas suivi.
Waaw, waa Mbour investir nañ ko.
Non, naka àdduna bi yëpp investir, muy Sénégal, muy diaspora bi, naka ñëpp investir, parce que c'est une chance pour le Sénégal.
D'accord, le mot de la fin, fooy tàggatoo?
Gërëm leen, sant leen.
Ñu ngi lay gërëm également.
Vraiment kontaan naa ak seen plateau bu nice.
Merci.
Di ñaan Yàlla mu dem ba nekk télé bu mag a mag.
Amiin.
Ngeen fës, parce que sa patron moom vraiment journalisme modèle la. Bokkul ak ñi nga xamante ni dañuy capp fii, ñi nga xamante ni dañuy dévoyer journalisme. Donc di leen remercier, di wax rek waa Sénégal bu ñu juum bay jël ay aventuriers di leen jox réew mi. Am nañu chance am Macky Sall nga xamante ni c'est une fierté pour toute l'Afrique. Foo voyager dañ lay naw. Gis nga sous région bi nii, soo nee Sénégal nga jógee, dañuy wax ci Macky Sall ba yow mi ngi nekk Sénégal sax nga ni est-ce que man Macky Sall bi ma xam nañuy wax. Loolu soo ko amee da nga koy téye, mais fekk ay violeur nga xamante ni seen viol la ak violenté, ay criminel, ay assassin.
Mais sa gis-gis sax ci possible amnistie bu Karim Khalifa, fàtte naa ko.
Nga ni naka dem di jox réew. Bon, man moom luy apaiser climat politique gu Sénégal dama ci d'accord.
D'accord.
Mais comme du man maa war defar projet de loi, comme nekk ma assemblée pour voter ko, may toog seetaan.
Dégg nañ keroog Ismaïla Madior Fall yëkkati kàddu yi à l'Assemblée nationale, certainement ñu ngi ci.
Non mais Karim su ñëwee sax baax na, c'est un frère libéral, famille libérale bi na dox. Parce que Karim bon bon man dama ko mës a défendre, même bu fekkee ni mësuma ànd ak moom. Loolu indi sama dàq PDS. Dafa mësul nangu ni moo jël, waaye Khalifa dafa ni du man kese maa jël, bokkul. Donc suñ ko amnistier damay tàccu.
D'accord. Yéegal fi nga nekkoon sa tàggatoo.
Di nuyu waa Saint-Louis, surtout waa Langue de Barbarie. Di nuyu ña fa nekk ñëpp, rawatina nag waa Allure, ñoo ñi nga xamante ni ay gor nañ. Man am na ñu may wax sax Fathiam yow amoo ay militant, ay taalibe nga yor. Fu ma nekk la ñu nekk, lijjantiwuñu leneen, xooluma leneen. Bu Fathiam ne weex na tàll, rouge nañu ne cur. Vraiment ñooñu aw ma seen fay, dama leen di gërëm, mais aussi di leen remercier waat ci possibilité bi ñu may ñu toog waxtaan ak sénégalais yi.
Santo sa sëriñ, xaw ma sax kan la ci, sëriñ Saliou Thioune la wala soxna Aïda Saliou?
Sëñ Béthio mooy sama sëriñ, si moom laa jébbalu.
D'accord, mais jamono ji yaa ngi ci kan, yaa ngi yokk ci kan?
Bon, sëñ Sall.
Sëriñ Saliou Thioune, d'accord. Donc Fatou Thiam lay remercier.
Mais sëñ Béthio point.
Waaw, maa ngi lay remercier bu baax a baax ci disponibilité bi. Donc ngay nit ko accessible également, di nit ku baax. Loolu moom dama la koy témoigner ci kanamu Sénégalais yëpp, très accessible, baax, oyof. Donc ñu ngi lay remercier ci wuy si bi, di la ñaanal jàmm ci sa projet yi nga dëgmal yëpp, rawatina foofee ca Ndar, ndax Ndar lu la soxal la. Ku la xam-xam ne yàgg nga porter combat pour waa Ndar, te nit ki nag fa nga yeewoo da nga ko war a bëgg, da nga war a fexe voilà, à chaque fois fa nga rataxalee sa ndong, comme ni nga koy waxee.
Taxale sama
Donc loolu dafa nekk lu am solo. Di la remercier, di remercier également yéen ñi toog depuis tout à l'heure dañu seetaan, di remercier également la régie ak la rédaction de Sénégal 7. Waaw, loolu loo ci bëgg yokk?
Bon, di remercier aussi ki ma àndal, Mass Thiam.
Waaw.
Nga xamante ni day star star lu te du star quoi.
Mais Mass moo gère sa image, amoo fayam. Mass moo gère sa image, moom moo defal ay photo yu rafet, vidéo yu rafet, di ko partager ses
Mais aussi surtout di wax jigéen ñi, combat Amy Ndiaye bi ñun ñëpp ko war a porter, parce que man dama tiit si jigéen ñi. Ma jox la bi affaire bi amee, dafa am ko ma woo moom pour moom maa ngi assemblée ba tey. Ndeysaan, benn femme dama ko gëj a gis, fekk may def ay statut, mu woo ma, mu ne ma man dama am lu ma nakadi parce que Sénégal joxuñu cër jigéen. Ma ne ko bul wax loolu. Mu ne dafa am problème ak jëkkëram, jëkkëram dóor ko dóor yu metti, mu dem si yoon. Nee na commandant mi fa fekk ni ko non, loolu grawul, dispute conjugale la. Nee na mu jooy génn dem. Bi mu demee mu divorcé, ñu toog benn moment mu ba divorcé, jëkkër ji abandonné ko ak doomam. Nee na mu bëgg dem yóbbu doomam voyage, ñu ne ko il faut mu am autorisation papa ji, te mooy fay, moo jël en charge lépp. Bi mu demee du ko wax waa ji. Man laajte ñun ma benn loi la xaw ma, mais loolu dañ ko war a corriger, réviser ko, c'est pas bien.
Gis nañu Mame Diarra Fam porté ko keroog à l'Assemblée nationale.
Non, man femme bi moom ko doon wax. Mais loolu su amee, mais c'est grave. Il faut itam yenn yi ñu xoolaat ko, réviser waat ko, parce que loolu quand même du violence physique, mais violence morale la, xam nga rek.
Am na solo.
Am na loo xamante ni lii moom sama combat la.
Waaw, c'est important. Fi nga daaneel noonu, message bu am solo la. Gis nañu Mame Diarra Fam bari ko porté à l'Assemblée.
Mais man dama ni ko Mais man dama ni ko bi mu la waxee, bi mu bañee, da nga waroon dem wutal ko certificat de décès, ni leen dafa gaañu, parce que kuy dund bu la amul njëriñ bu dee
Xam nga yow da ngaa sori te ñëpp meluñu comme yow. Donc bàyyi fitna yi ngay yee noonu. Donc di Fatou di la remercier waat, di remercier la régie comme ni ma ko waxee léegi, di leen jox dig daje ci beneen numéro 13 minutes de vérité. D'ici là, portez-vous bien, jaa ngeen jëf.